Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum, nuyu nañ leen, siyaar nañ leen fii ci Fall 94 Walfu Sénégal. Seen analyse chronique yi nga xam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Wéy leen di topp Fall 94 Walfu Sénégal. Xam naa ne col ko bu yànji gi nag mooy sama mbokki marocain yi ñoo ma ko baaxee. Waaw, xam nga ñoom samay xarit lan, wax dëgg Yàlla. Mooy Abdallah nekk fële ca Rabat. Moo ma jox lu rafet lii. Mooy sama xarit nag, daan na ma may ay caaya marocain yooyu yëpp daan na ma ko may. Xam marocain yi dañuy sol caaya, waaye seen caaya ak seen caaya bokkul. Voilà, Abdallah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di nuyu nag waa Maroc yi yëpp, bàyyiwoon kenn. Xamoo ñoom dañoo yor ci oto yi, oto fruits yi, maanaam clémentine yi. Voilà, xam nga yoon bu ma doon demee foofu noonu ci Maroc, jaaram ci yoonu suuf bi, ci lan xamante woon. Voilà, mu nekk nag ci oto yi nga xam ne seen clémentine bi fu ne lay dem ci àdduna bi. Abdallah moom moo tey jii moo ma jox lii. Voilà, mu nga xam nga àdduna moom amul solo, ñun ñëpp benn lañ. Ndegam naar yee mën a dem ba ñuy joxante ay xam nga, waaye nag boo leen ko wanee, wan leen mu baax, ndax naar moom bëggul ku fas kanamam daal. Waaw, bëggul kuy ree nag lool, di ree rek dem, waaye bëggul kuy fas kanam. Waaye ginnaaw loolu nag, loolu dañ ko doon ci yokk rek tuuti, waaye dañ leen di nuyu, di leen siyaar nag bu baax, di leen jaajëfal bu baax. Loolu la ñu waroon di jiital. Waaw, door a ñëw ci Abdallah lim ñu jox nii. Voilà, ñu ngi leen di siyaar nag bu baax a baax, di leen joxal seen wàcc, waaye di wax ngeen way di abonné, di partager, di sem, di commentaire. Jaajëfal nañ leen yéen ñi nga xam ne ni da ngeen di topp seen bi, muy guddi, muy ngoon, muy suba, muy bëccëg, muy guddi, heure bu nekk yéen a ngi topp seen bi. Kon nag li xew ci ay bis dinañ leen indil résumé yi tuuti rek, comme ni ñu leen koy defalee saa su nekk rek. Voilà, indil leen tamit li nga xam ne ni moo di màggal gi nga xam ne chaque jour rek dañ ci indi tuuti rek sunu barkeelu ngir jàllale ko, ngir ñu bokk ko jariñoo ñun ñëpp. Voilà, kon li xew ci bis bi dinañ ñëw ci El Hadj Diouf, maître El Hadj Diouf. Daa mel ni nag, daa mel ni daal fu mu taxaw moom dañ naan ko Sonko, Sonko moom daal xam naa ne doy na waar. Beneen bi ci des tamit moo di stade la fa xew, mooy démb match bi muy diggante Jaraaf ak Stade de Mbour. Dinañ ci ñëw ndax gis nañ ñaari parti yëpp, voilà, gis nañ fa, voilà, danañ ci ñëw tuuti indi ci ay leeral. Beneen bi ci des tamit dinañ ñëw ci la xew Afrique rek. Afrique saa su nekk doo xam daal, doo xam réew africain yëpp. Fële ci Gabon, élection ba fa am, élection yi fa am, coupé nañ ñoom it internet, ku fa nañ kenn mës ta gis lee. Voilà, loolu dinañ ci ñëw incha Allah, def ci ay résumé léegi léegi ne bu soobee Yàlla yegg leen ko. Voilà, kon nag dañuy ñëw tuuti rek ci question réponse, mais question réponse bi nag ki ñu koy defal moom du wax. Voilà, ñu ñëw ci tuuti door a yeggale. Voilà, xam naa ne nag kon gis ngeen séquence boobu noonu, mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla dañ koy bëgg di jàllale ci sunu en direct yi. Voilà, parce que dafa am ay moomin yoo xam dañoo nekk suñu biir, ñi nga xam ni daanaka mën naa ni sunu borom dafa téye seen waxukaay, maanaam duñu wax daal. Voilà, ku ci amul yaay am nga ci baay, ku ci amul tamit baay am nga ci ndijaay, ku ci amul ndijaay am nga ci rakk, ku ci amul rakk am nga ci doom. Voilà, moom Yàlla moom lu ko neex lay def. Léegi nag ñooñu chaque jour dañuy bëgg a bokk ci société bi, dañuy bëgg a xam liy xew tamit. Nga xam ni kon Yàlla bu defee, xam nga, nga am ci yaay wala nga am ci doom, wax dëgg Yàlla day jaadu nag ñu boole leen ci bu baax a baax, li ñuy wax ñu mën koo xam tuuti. Bu ñu mën xam lépp sax dinañ xam li ñu bëgg a wax. Voilà, moo tax léegi séquence boobu noonu dañ ko ciy bëgg di jàllale. Voilà, du am wax. Voilà, kooku day xool li ñu teg ci tableau bi ngir moom mu ci xam nga gis boppam bu baax a baax a baax a baax. Lii tamit nekk na li nga xam ne ni dañ ko ciy dolli. Voilà. Mooy li xam ci bés bi, mooy li nga xam ne moom la ñuy résumé. Kan la ñuy njëkk a ñëw nag ci sunu copain, sunu xarit. Xam naa ne gars yi bari dañuy bind naa ma maître El Hadj Diouf moom sa waay la quoi, yàkkam di nga, waaye xam nga maître El Hadj Diouf day maye xaalis nag moom, xam nga daanaka yaa ma gën a xam, day maye xaalis moom, vidéo bi ay vie la, mais noonu la àdduna bi noonu la. Waaye nag na xam ne Sénégal moom du ay caaxaan. Voilà, ñun ñëpp benn lañ nag, ñoo bokk ndey bokk baay, dañuy xaaj doole. Da ngay gis ne xale yi bu ñu ko gisee sax dañuy dem di ko kari, moom sonal nañ ko quoi. Voilà, maître El Hadj Diouf moo nekk nii. Voilà, maître El Hadj Diouf, voilà, moo nekk nii. Ñu xam ni da doon génn, xam naa ne di natt boppam, di peese boppam, comme moom dafa déclaré jàpp ni maanaam candidat la war a doon, mu ne xaaral ma dugg ci. Voilà, loolu nag sama xalaatu bopp la. Voilà, mu ne xaaral ma dugg ca xam si société bi ba xam nan lañ may gisee. Waaye bi mu demee nag ci société bi, gis ngeen ko noonu, xale yaa ngi ko kar naan ko Sonko, Sonko, Sonko. Mu nekk loo xam ne nag xam nga moom.
Déjà moom beneen affaire la quoi. Voilà, lii daal nekk li nga xam ne ni moom Maître El Hadji Diouf dal na ko daal, maanaam xale yi daal bàyyiwuñ ko benn yoon. Chaque jour saa suñ ko gisee dañ naan Sonko, Sonko, Sonko. Voilà, mi ngi noonu. Kan loolu nekk na li nga xam ne nii dañ ko doon indi ci Maître El Hadji Diouf. Voilà, moom nag ndaanaan la quoi. Voilà, beneen bi ci des tamit, ñu ñëw ci